ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu 58eelu jotaay ak juróom yett, muy numéro 58 ci sunu Muqaddamatul Izziya Lil allaama Abil Hasan Aliyin al Maliki Shazili rahimahullahu taala wa radi anhu.
Maraxib TV.
Jeexaloon nañu faratay koor, jàngoon nan faratay, andi woon na ci ñett. Bim ci yokkoon mooy zamanu sawmi, mooy nga woore ci jamono joo xam ne nangu nañ ko ca woor. Masalan, kenn mënta jekki-jekki ne man guddi gi laay woor, dama koy changer, mënta nekk. Fan yi nga xam ne dafa xaraam, dañuy tere ko ci woor it, mënoo jekki-jekki ne moom laay woor. Noonu mu ko leerale woon. Tey muy dugg ci almustahabaat, mooy yi ñu sopp ci koor. Moo tax mu ne faslun yustahabu, def na sopp, taqdimul fitri, jiital dog, maanaam teel a dog la bëgg a wax, wa taxiiru suxuuri, ak yéexe xëdd, wa kaffu lisaani, ak feg làmmiñ, anil hazayaani, walis ay mbebbantu, wal fuxshi, ak i ñaawteef.
Maraxib TV.
Bokk na ci li ñu sopp, ni mu ko lime fii, yi moom ay sunna lañu, waaye moom da ko boole ci yi ñu sopp. Moo di gaaw a dog ci bu dog jotee, gaaw a dog ci bu dog jotee. Taqdimul fitri, taajilul fitri lañ daan jàng. Loolu nag mooy bu dog jotee ba noppi, dañuy bañ dog jot nga ne damaa jàpp naaxaar nangam, déedéet, na nga dog koor gi rek moom. Booy continuer mën ngaa continuer sab liggéey, waaye na nga lekk benn doomu tànn wala na nga naan ba nga xam ne koor gi moom dog na, looy def nga koy doog a def. Bu la neexee nag booy kii moom nga bàyyi ko, booy kii nga koy doog a def, booy lekk dara. Masalan dog ak ndogu moom dañoo xaw a wuute. Ndogu moom mooy li nga xam ne moom ngay lekk ay mburoog ay la nit koy lekk. Dog gi nag mooy mu coupé koor gi rek, nga naan ndox, nga xam ne kon koor gi moom jeex na. Léegi nag bu la neexee continuer ba heure boo bëggee lekk nga lekk. Waxuñu nag nga ne damaa bëgg a teel a dog ba dog fekk dog jotagut, déedéet, loolu kenn waxu ko. Naka noonu yéex a xëdd ba tey néewuñu nga bàyyi ba xëdd weesu nga naan damay yéex a xëdd, déedéet. Yéex a xëdd mooy laylan, na ko sëñ Tuubaa waxee laylan, waaye na nekk ci guddi, laylan na nekk ci guddi gi. Loolu nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa bàyyi xëdd diggante boo xam ne mën nañ fee jàng 50 aaye alxuraan ci njàng mu teey, ñu doog a nodd. Man dana bàyyi xëdd diggante boo xam ne boo doon jàng alxuraan nga jàng 50 aaya, te du nekk ay aaya gàtt, du nekk ay gudd lool, du nekk ay yu gàtt lool, ñu ay aaya yoo xam ne gën gaa bari juróom-ñaari baat wala yooyu lay doon. Aay yu mel noonu nga jàng ci 50 aaya, njàng moo xam ne doo ko baral, da ngay jàng njàng mu teey ne diggante boo toll noonu la daa doon. Saxaaba ba doon xëdd ak moom, moom lañ laaj mu wax loolu, moom lañ laaj mu wax loolu ci Saxiixul Buxaari. Kon dañuy bañ nga ni ñenn ñi def, nga ne da ngay yeexal reer bi ba ay 1 heure 2 heures jot nga daal di reer, daal di far bañ a xëdd. Loolu boo ko defee moom xëddoo, te xëdd sunna la, xëdd sunna la. Yooyu ay sunna ci ay sunna yi lañ leen day lim, waaye moom da ko boole ci yi ñu sopp, yustahabu la wax. Bokk na ci li ñu sopp mooy nga fekk sa làmmiñ ci alhazayaan. Alhazayaan mooy wax yu sew yi amul benn njariñ, wax joo xam ne mën naa am de doo ci am bàkkaar, waaye nag dalu jurul benn tuyaaba. Te dañoo bëggoon koor nga njëkkante gaaw jëf ay jëf yu baax, ndax promotion la, dañu bëgg nga gaaw njëkkante gaaw def lu baax, waaye nekk di werante ay wax, waxi football, waxi làmb, waxi nanga, wax joo xam daal moom wax dëgg amul benn njariñ, loolu moom baaxut. Te gis nga nit ñi dañuy Daanaka duñ nelaw guddi gi yëpp, dañuy nekk di coowaloo di waxtaan, fa la ñuy waxtaan du am benn njariñ. Wal fuxsi gii mu wax nag, fuxsi moom daanaka moom wax ju bon lay doon joo xam ne day araam. Loola nag moom soppuñu nga bàyyi ko, kooku moom koor ak ñàkk koor ak lépp ci yem, da nga ko war a bàyyi. Wax ju bon moom kenn waru koo wax, bu dee ci koor la sax moom day gën a bon moom. Xanaa ñu firee ko wal fuxsi ak ba tey mu yem ak alxasayaan rek, mooy ba tey wax ju amul njariñ rek. Moo tax ma ne wal fuxsi ak aji bon minal xawli ca wax ja, wax joo xam ne wax ju bon la nga bàyyi ko, loolu moom day farata moom, loolu moom day farata. Watar ko siwaaki, sopp nañu bàyyi socc bi ratt bi ci socc bu tooy, bi ratt ci aji tooy. Watarkul mubaalaxati ak bàyyi jotal fil madmadati ci galaxndiku, wala istinsaaq wala istinshaq ak saraxndiku.
Maraxib TV.
Sopp nañu boo wooree, bëgg nañu nga socc de, waaye dañuy bëgg nga soccoo socc bu wow, ndax socc bu tooy day am ndox, te ndox moom boo ko muucoo bu jàllee sa bëliga rek sa koor day yàqu. Sopp nañu tamit booy gallaxndiku, gallaxndiku bu mu ëpp, maanaam gallaxndiku bu mu nekk loo xam ne luy ëpp lay doon, maanaam bu ko jotal bu mu ëpp, ndax booy gallaxndiku bu ëppee rek, maanaam bu ndox mi boo koy jéem a jàllale ba mu xaw a ëpp rek, mën naa far jàlle ci buliga. Te waxoon nañ la lépp lu loolu nga xam dafa tooy, lépp lu tooy bu àggee ci buliga doonte ginnaaw ba génnaan na tamit koor ga day yàqu. Kon gallaxndiku nga góor ba yem ci li ci buntu gimiñ gi rek nga gaaw yàppi ko, boo wóoru nag mën nga koo jotal. Naka noonu saraxndiku, booy saraxndiku mooy xëcc ndox mi sa noy bakkan, bu ko xëcc bu baax, boo ko xëccee bu baax day àgg ci buli ga, te kon sa koor day yàqu. Donte moom bu dee weeru koor la faaw da nga àggale, waaye da nga koy war a fay, te loolu lépp ay coono ngay teg sa bopp. Moo tax saraxndiku bi ndànk rek, ndànk. Nga yonent bi ne woon ki wóorut na jotal, waaye ki woor nag na wattandiku moom, li xayri saimi, moom na ko waxee woon sallallahu alayhi wa sallam. Ak lan mu ne wa sawmu yawmi arafa, sopp nañu woor bisub arafa li xayril xaaji ñeel kudul aji aj makka. Wa yawmi taasua ak taasua muy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tamxarit, mooy bis ni ki tey jii yu nekk nii gaaw bi. Wa ashura ak ashura muy fukkeelu fan ci tamxarit, muy suba ci dibeer ji, muy suba ci dibeer ji mooy dëpp ko ashura. Sopp nañu wa salaasati ayyaamin ak nga woor ñetti fan min kulli shahrin ci wépp weer. Wala tax tasu du ko jagoo nag, dégg nga, bil ayyaami ca fan ya albiidi ya aji weex. Nee na lan? Nee na sopp nañu bisu arafa nga woor ko. Bisu arafa mooy ban? Mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Buñ duggee ci weeru tabaski, ñu dugg nañ weeru tabaski, am nañ benn, am na ñaar, buñ ne am nañ ca juróom-ñeenti fan, nga xam ne kon buñ xëyee suba lay tabaski, mooy buñ ne suba la tabaski daal ci gàttal gi rek. Loolu mooy yow mu arafa nga woor ko, mooy yow mu arafa. Ku nekk nag dëkk ba nga nekk mën ngaa wàññi rek, bis boo amee tabaski amee juróom-ñeenti fan rek nga jàppe ko sa arafa di ko woor, ndax bis bi waa Màkka di taxaw moom léeg-léeg mën naa wuuteeg yow sa dëkk, ni waa Màkka mën nañoo gis weer wi, yow gisoo weer wi. Su boobaa waa Màkka bu ñuy taxaw arafa yow juróom-ñetti fan nga am, donte juróom-ñetti fan sax sopp nañ ko ko woor, mu yow mu tarwiya, sopp nañ juróom-ñetteel, sopp juróom-ñeenteel. Naka noonu dëkk ba nga nekk it mën ngeen a seen weer wi gis ko, waa Màkka seen weer wi gis ñu ko, yow nga jàpp ne tey tabaski tàmbali na, maanaam weeru tabaski dugg na, ñoom jàpp ne duggagut. Kon waa Màkka bu ñuy taxaw arafa yow bisu tabaski lay doon ci yow, day fekk nga am fukk ba tey. Kon bisu tabaski araam naa woor, jàngoon nañ ko. Kon ba yow ngay woor rek juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski rek, juróom-ñetteel ba moom limu ko, waaye yow mu tarwiya moom it dégg nga, moom it sopp nañ ko ko woor. Ba tey nee na Weeru tam xarit wi ñu nekk buñ ko duggee ba am ca juróom-ñeenti fan nga woor ko, buñ ci amee fukkeelu fan nga woor ko.
Maraxib TV.
Boo mënee boole ñaar yëpp baax na, boo ko mënul nag fukkeel bi moom moo gën, moo gën. Wa faddalu wattafaqu, borom xam dañoo dëppoo ala fadli ashura. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxoon, ala lasi yudaa bi taasuwaa. Neen dëppoo nañ ne ashura mooy fukkeel ba moo ëpp tuyaab, moo gën, ndax moom la yonent ba wooroon. Juróom-ñeenteel bi moom nee ñu da koo yéene woon rek ci ni mu yoo ñëwee ci hadis bi, ñu bàyyi xel la. Moom nag lii xeetu sunna yi moom rek mooy sunna si nga xam ne moom wér na bàyyi ko ci yonent bi. Bari na yeneen yu ñu ciy def yooye moom nee ñu boroom xam-xam ak mag ñi ñoo ko yaxal rek ngir bëgg tuyaaba ju gën a bari, ni ki jàng ci lixlaas nangami yoon, ray bopp jirim ak yu mel noonu, loolu mag ñee ko yaxal, ku ko man nga def ko lu baax la.
Waaye taxul nag ñu rote ko jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Du nag sëñ Tuubaa dong moo ko indi yooyu noonu. Da ngay gis ñoo xam ne ñi neen sëñ Tuubaa yooyu mu wax amul ci laa ci yonante bi, loolu waxe ko xamul ku jàngu rek la. Waaye loolu sëñ Tuubaa da koo jottali rek. Boo demee ci téere yu mag ya nga xam ne ba muy ñëw, ba mu fi nekkee kenn xamul kañ la sëñ Tuubaa xaaju fi woon a ñëw sax, téere yooyu yëpp dañ koy indi. Boo demee ci sarxu Muxtasar Seexu Xaliil yaag ñoom Mawaahibul Jali yëpp da nga ko ci fekk. Noonu lañ koy waxee, dañ ko def aw way sax nag di ko way, tus nga loog raay bopp jiri mag, toggal lu neex sax njaboot ak yooyu yëpp ñoom indi nañ ko foofa ne yooyu baax la, ku ko mën nga def, ku mënut it wax dëgg nga bàyyi rek. Kon loolu sopp nañ ko ko woor. Ba tey bëgg nañ, sopp nañ weer wu nekk nga woor ci ñetti fan, weer wu nekk. Nee na loolu nag bu ñu ko waxee ne weer wu nekk nga woor ci ñetti fan, nekkuñ ne dañ ne al ayaamul biid, daa am lu ñu tudde al ayaamul biid. Mooy lan? Mooy weer wu nekk juróom fukki fan ak ñett, 14, 15, loolu la ñu tuddee mooy fa maanaam bis yi nga xamee ne weer wi day leer naññi, moo nañu ko fan yu weex ya, weer wi day leer naññi mat sëkk, nga ne daanaka mën ngaa bañ a yor làmp sax te du tax nga mën a gis boo nekkee ci ëtt bi. Bis yooyu nag nee ñu lii ñu wax nag ne bis weer wu nekk nga war ci ñetti fan, nekkul ne ñetti fan yooyu lañ jublu, mooy noo ko mënee daal. Bu dee Malik nag moom imaam Malik rahimahullahu taala nee ñu fukki fan yu njëkk yi day woor fan bi njëkk bi, fukki fan yi ci digg bi mu woor bis bu njëkk bi, fukki fan yu mujj yi mu woor bis bu njëkk bi. Wa kaana malikun imaamuna yudim min kulli shahrin sawma adda arfajim. Loolu ku ko def nee ñu da nga am tuyaabay ko woor at mépp boo ko saxoo noonu. Wala yukrahu deeful sib sawmu yawmil jumaati, woor bisub ajuma munfaridan muy aji beru. Bisu ajuma képp nga tànn ko woor ko, neen loolu sibuñu ko, loolu mazhabu Malik la. Ni am na ay xadis yu wér yu ci Buxaari yu Muslim andi, xadis yu wér moom nu ma ko waxee sax, laa yasuumanna ahadukum yawmal jumaati illaa yawman ba'dahu, illaa yawman xablahu wa ba'dahu. Yonent bi ne bu kenn jekk-jekk tànn ajuma ne ko coppet di ko woor, kooru ngàtt nga la ñuy wax, waxuñu nag kuy fay bis wala koo xam ne dafa tombe rek, dafa tombe da nga ne
Maraxib TV.
Da nga koo nisër ci misaal, da nga koo nisër wala yu mel noonu, loolu waxuñu ko. Mooy kooru coobee jekk nga tànn ko sa coobee di ko woor rek la ñuy wax. Yonent bi neen bu ko kenn def lu dul ne da koo booleeg beneen bis, ni ki bis ba ko jiitu muy alxamis, da ngaa war alxamis boole ci ajuma, wala boog da ngaa war ajuma ba noppi bëgg cee boole gaaw, waaye ne ko coppet di ko war, loolu moo wax dëgg wér na. Am na ku ñu wax Jurayya, naa noonu la tudd, ku ñu wooyee Jurayya, nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dugg këram. Aleykum salaam. Daxala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayya, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ñëw sama kër rek la bëgg a wax. Na mu ñëw ci xadis mu ne wa hiya saa'ima, fekk dafa wooroon. Daxala alayha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa hiya saa'ima, fa qaala laha asumti amsi, ndax démb da ngaa wooroon? Fa qaalat laa, mu ne ko déedéet, wóoru moon démb. Mu ne ko aturidiina an tasuumi gadan, ndax da nga cee bëgg a boole woor suba? Mu ne ko déedéet. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko iftari, kon na nga dog. Maa da ko fekk muy war ajjuma, daa dugg ci moom bisu ajjuma, daa dem këram fekk mu woor. Mu ne ko ndax démb ci alxames yi da ngaa wooroon ngir boole ko ajjuma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax suba ci gaaw ji da ngaa fas yéene war nga boole leen? Mu ne déedéet. Yonent bi kon xam ne daana coppet bisu ajjuma képp di ko woor, mu ne ko dogal. Waaw, loolu nag wax dëgg ay hadis yu dëgër dëgër, waaye mazhabu Maalik am na nuñ ko taawil, am nuñ ko déggee ba tax daal ñu ne loolu sibuñu ko, waaye wa illaa yeneen mazahib yëpp dañ koy tere moom daje nañ ci, ndax hadis yi moom daa wér. Wayu kuraxu def na sib zawqul milxi, mos xorom, wa majjuhu ak yàbbi waatam. Sib nañu tamit nit ki woor, nee naa la bisu ajjuma bee ñu waxoon nag, am na yeneen xadis yoo xam ne ci gaawu képp lañ wax, yoo xam ne dimanche képp lañ wax, moom daal tànn bis képp di ko woor daal, bu dee altine daal yonent bi saasam daana ko woor. Waaye nee naa la nag kooru farata ak koor goo xam dafa tombe rek, dafa tombe rek. Ah, bis bu sama baay day ndeysaan dafa tukki bu bari ay xat-xat lool, dara sama baay de bis bu yàlla dogalee mu ñibbisi, dinaa bis ba mu ñibbisi rek dinaa ko woor ngir sant ko, wala bis ba mu ñibbisi ba ca tege dinaa sant yàlla, dinaa ko woor sant ko yàlla. Yàlla dogal mu ñibbisi alxamis ci guddi, ñu xëy suuf di ajjuma, maanaam dafa tombe rek, nekku ne man maa ko dàkk.
Bu dee kooru farata moom taxul ñuy wax moom. Kon wa yukrahu zawqul milxi wa majjuhu, sib nañu nit ki woor ba noppi di mos dara, mos cin. Jigéen ñi dañ koy def, amaa nag bu fekkoon ne amul kenn ku ko mën a mosal te bu ko defu togg a yàqu, mën na koo def rek. Waaye daal jekk-jekk daal am na ko la mosal wala yu mel noonu, muy mos dara ba xam saf na suukar, saf na, bu noppee yàbbiwaat ko, loolu dañ ko sib. Ni bu ko yàbbiwutoon moom koor ga day yàqu, moo tax mu bari ci wa majjuhu.
Maraxib TV.
Ba tey dees na sib wa muqaddamatul jimaaxi ak yeñu jiital ci ak jote, kal xublat ni ki fóon, wal mubashara ak jonjo, wa tafakkuri ak xalaat, wa nazari ak xool, al mustadaami bari bu ñu saxal, wal mulaabati ak foxante ak jigéen, in ulimat. Kañ lañ koy sib? In ulimat, ci sàttum ndem xamees na asalaamatu mucc ga ci génne man yu, wa ilaa ndem déet xamoo ci dara, fa yaxrum dara araam alayhi ci moom dalika loo lële. Lu mu wax mu ne nag bokk na ci li ñu sib mooy li ñu tudde muqaddamatul jimaa, maanaam sëy ak jigéen yee ko war a jiitu, yee koy jiitu, yooyu dañ ko sib. Bu ci njëkk mooy wax, di wax ak jigéen wax joo xam ne xam nga ne bànneex mën na caa juddoo, wala di fóonanteeg moom, loolu moom sa soxna rek xanaa moo tax ñuy wax, dégg nga, wala di joññonteeg moom, bëreeg moom, seen yaram yi di laale, wala ngay xalaat lu jëm ci wàllu jigéen, wala nga di ko xool xool bu sax, xam nga xool ak wëlbatiku loolu dara ne, waaye nga di ko xool xoolub seetantal ak di fo ak moom. Nee na yooyee day bu fekkee ne kooku moom faaw sa soxna lay doon, waaye bu fekkee ne dala wóor ne lii may def day mës yu du ci mën a génne, mën yu du ci mën a génne, ndax am naa maîtrise saa bopp, su boobaa lañ koy doog a sib. Su boobaa dañuy wax ne ba tey gënut, maanaam góor gi wax ne man kat mën naa fóonanteeg sama soxna, mën naa fowante moom, waaye leer na ma ne dara du ci génne lu mën a yàq sama koor gi. Ñu ne ko su boobaa nag day nekk lu ñu sib, maanaam gënut. Bu fekkee nag wóoru ko, ni nga xam ne ah bu ko defee de mën naa am dara ci génn ci moom wala yu mel noonu, kon loola day daal di xaraam, moo xam mas yu la, moo xam mën yu la. Bu fekkee daa def loolu nag ba mas yu génn, koor ga moom day yàqu. Neewoon nañ ko lii kat xam nga ne wóorut, bu ko def, ndax amoo kóllëre sa bopp, mu dëgër bopp di ko def, xalaat wala waxtaan wala laalante wala fowante ba mas yu génn, koor ga moom dana yàqu, mu am bàkkaar. Waaye koor ga képp a yàqu nag, donte moo ko tey sax kafaara du ko war. Waaye bu dee mën yu nag moom kafaara da koy war, koor ga day yàqu, day fay bis ba ba noppi ñu àllamaan ko, mooy kafaara. Moo tax ma ne bu fekkee ne xam na ne mën na caa mucc ci lu mën a yàq koor day, kon sib nañu ko. Bu ko xamul nag kon loola araam na ci moom, ñu bàyyi ko xel. Nee na wala yuftiru du dog as-saimu aji woor ja al mutatawwi'u jay aju coobarewu, dégg nga, du dog li asimatin ngir ak dogu, maanaam ngir dogu keneen, aw xayraha wala lu bokkut ak loolu, dégg nga. Moo xam moom moo dogu wala keneen moo dogu daal, li asimati ngir ak dogu. Wa in xalafa ak doonte giñ na alayhi ci moom ci mu dog bi tolaaxi ca fase ma asalaasi ma di ñett, awil itqi wala goreel ga, wala boog wa in xalafa ndéem giñ na ok alayhi ci moom ci mu dog koor gi bi tolaaxi ci fase ma asalaasi ma di ñett, awil itqi wala goreel ga, xunni sa kon teeñu loof ko, kon dañuy tebbi ngiñam moom rek. Ah illa an yakuna ndare bu dafa nekk ahada walidayhi kenn ci yaari waajuram, aw shaykhahu wala ab sëriñam, fa innahu nako moom de kon yutiicuhu dana ko topp, isaa kaana ndem nekk na ala wacci rafati ci anamuk ñeewant, li idaama di sawmihi ngir saxal mana dalika kooram ga, te su boobaa nag fay du ko ci fekk nag moom. Li mu wax moo ne maanaam ki nga xam ne dafa woor araam na ci moom, donte koor gi kooru ngàtt nga la, donte koor gi kooru ngàtt nga la, kooru ngàtt nga mooy yow yaa jekk-jekk woor, bu la neexoon bañ a woor.
Maraxib TV.
Boo xasee ba woor kooru ngàtt nga, koor googu bu ko dog, yow sa bopp bul jekk-jekk rek ne bu dee am njóobeen masalan mu jekk-jekk gis rek ñu teg ay ginaar wala ñu teg ndaw wala dara, loolu tax mu bëgg a dog ngir loolu, wala koor gi xawaat tàng as mu bëgg a dog, loola xaraam na, te boo dogee dañ koy fayloo.
Naka noonu bu ko keneen forcé tamit, masalan nga dem fenn rek ñu teg ab añ wala nangam nangam, ne nga ne damaa woor, kooku ne ah sëñ bi yow da ngay forcé dogal koor gi waaye nangam, déedéet, loolu bu mu tax nga dog. Kon yow sa bopp doo jekki-jekki di dog, keneen bu mu la forcé tamit ba tax nga dog ak kooka ku mën a doon. Mu yokk ci lu gën a garaan, nee na doonte sax benn waaye daa giñ ne la sa koor gii day boo ko dugut kon fase naa sama soxna ñetti fase, su boobaa de kooku moo xam de, waaw dañ koy bàyyi rek soxnaam sa fase wu, ndax bu xasee ba wax loolu te yow dugoo koor ga day yàqu, maanaam sëy ba day tas te du ko mën a takkaat mukk. Xam nga loolu lu metti la, loolu lu metti la, maanaam giñ ci Yàlla ne boo duggul sa koor gi sama soxna sa fasewu na, moom ñaara mën a am, moom waa ji dog koor gi mu continuer ak soxnaam, wala waa ji lànk bañ a dog koor gi soxnaam fasewu na te du ko mën a takkaat mukk, lu dul ne baada zawji, geneen góor da koo takk ba fase ko ak noonu ñu koy jàngalee. Gis nga loolu li muy metti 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 du tax nga sañ a dog koor gi, doone kon nag kon kat su ma dugut jafe-jafe yu metti moo ko ci nar a fekk kon naa dog, déedéet, da ngay continuer koor ga rek. Donte boo demee ci yenn sarox yi xaliil yi am na ñu ci indi ak oyofal naan wax dëgg loolu daa xaw a metti, la gën rek mooy mu dimbale ko dog koor ga, donte day fayaat sax mu fayaat moo gën tàqale kook soxna si. Waaye ni mu waxee nii moom loolu kon su boobaa du ko sañ. Wax dëgg jekk-jekk koor gu jàmbur nag nga di ci giñ bay wax lool, loolu ay caaxaan la nag, ay caaxaan la, mi ngi noonu. Wala boog boo dugal sa koor gi sama jaam bi gorewu na, loolu moom day baax ci jaam bi rek, kon da ngay bañ a dog koor gi jaam ba gorewu rek farfoos. Kon dañuy teññiloo ngiñ ma. Nee na ba mu des nag bu dee kooka daa nekk ñaari waajuram wala ab sëriñam bi nga xamee ne moo koy gindi ci yoonu Yàlla, ñoom ñaar de bu fekkee ne dañoo gis ne dog koor gi daa gën, wala ñu gis ne moom mi li muy woor daa bari day bay lor boppam, buñ ko sa joxee ndigal ne ko na dog, nee na su boobaa de daa war a dog, te kon sax fay du ko ci fekk, kon fay du ko ci fekk incha allah. Te it nii mu waxee nag daa mel ne moom ngir ñeewantu ko la wax, ngir ñeewantu ko daa mel ne la wax, day mel ne kon bu fekkoon ne kon ñeewantu gi amu ci lu dañ ko bëgg a dogloo ci loo xam ne ay caaxaan rek la wala loo mun njariñ, subaa ba léegi kon du dog. Loolu moom mooy mafhum bi, noonu lañ ciy déggee. Wala kulli haal boo xasee boo war daal, doonte kooru farata moom kenn mënu ko dog ku mën a doon kooru farata moom kay li mën a am mooy ngantul lislaam, ni ki nga feebar wala yu mel noonu, waaye moom nit du jekkee ne la dogal nga dog mukk, kooku moom kenn du ko def, kenn du ci topp kenn.
Maraxib TV.
Waaw, kon mën nañoo yem foofu ba ëllëg ñu mottali masala yi nga xam ne ñoo ci tege, muy waman aftara fi nahaari ramadana amdan, muy ku dog ci weeru koor te fekk moo ko tey wala boog teyu ko, lan moo di ab ateem. Yàlla na nu Yàlla defal dégg te defal nu topp te nangul nu.